Le phénomène de Pikine Mbooloo.
Waaw, mi ngi nii.
Mais Boy Seye, ana étoile bi?
Non, étoile bi léegi dindi naa ko.
Mais teg nga woon étoile bi.
Jox naa ko booy yi.
Joxe nga booy étoile bi.
Waaw, jox naa booy.
Koo ko jox?
Mamadou Lamine laa ko jox ak Boy Sey numéro 2.
Ah.
Waaw.
Ñaari champion yooyu.
Waaw, ñoo ngi foofu, waaw.
Ban yaakaar nga am ci ñoom?
Non, suñu jàppee ay champion lañ ndax parce que bëgg nañ li ñuy def. Waaw, bëgg nañ li ñuy def.
Dëgg la.
Te am nañ mbooloo tam aussi.
Dëgg la.
Te loolu moo am importance ci mbër. Waaw, respecté sa Waaw, lamb ji mi ngi waat, mi ngi demaat place am.
Noo gisee lamb ji léegi? Mu ngi demaat.
Xawoon naa daanu bi fi jóge, waaye léegi moom alhamdulilah. Mi ngi demaat place am ndax parce que promoteur yi bari nañ. Te tam ñu ngi boole catégorie yi.
Dëgg la.
Te loolu day am solo ci lamb.
Da ngaa tekki ngemb li.
Waaw, man tekki naa sama ngeew.
Dootoo bërewaat?
Non, dootuma bëriwaat.
Même buñ la joxoon Baye Mandione bëggoo?
Kan?
Buñ la joxoon Baye Mandione bëggoo?
Waaw, man damay moroomu ñooñ ba naan ma Boy Mandione, yow doo ma wax ñi ci kaw. Su ma doon bëre tam Non, soo ne ma suñu ma joxoon Baye Mandione te man bi ma fi jëlee du ma moroom Baye Mandione, nga am Baye Mandione, xam nga ne kon loolu.
Damay lim rek, damay lim. Léegi kan nga bëgg ma jox la?
Non, joxuma kenn.
Soxla woo kenn?
Non, soxla ma kenn.
Mais kontaan si yow.
Waaw, maa la raw.
Naka dëkk ba fële?
Ah, ñoo ngi sant bu baax.
Yéen a ngi sant bu baax.
Waaw, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Yow tam bay nga sawar ci lamb ji.
Dëgg la.
Parce que su naan ñu njëkk a wax ci lamb. Yow la ñuy wax. Suñuy temps suñu lamb.
Dëgg la.
Nga liggéey ci liggéey bi am solo ba ñun ñëpp tey laa lay wax nii. Suñu àdduna xamee daanaka grâce à yéen.
Le phénomène de Pikine Mbooloo.
Waaw, Iba Kane de Pikine Mbooloo.
Ndeysaan, mais du la bàyyi combat Modou Lo Boy Niang suba, boo ma ko doon jàngatal, mosoo bëre ak ñoom nag, boo ma doon jàngatal combat boobu.
Waaw, Boy Niang maa ko yar. Waaw, xam ko bu baax. Mu gëm li muy def, bëgg li muy def.
Dëgg la.
Modou Lo ñu bokk équipe nationale. Ma xam ko bu baax moom tam. Waaw, waaye nag Ibou Diouf nee naa ko woon tey du neex.
Du neex.
Waaw, tey ñëw naa du neex. Waaye suba tam du neex.
Du neex.
Waaw.
Combat bu arbitre bi sifflé génn seen diggante.
Su arbitre bi sifflé génn suñu diggante, seen diggante. Boy Niang dafa war a def li mu war a def.
Mooy lan? Lan la war a def?
Mooy dox ci kawam, jàpp ko, duma ko daan.
Mais Boy Niang du bëree noonu, moo ma jaaxal.
Non, dana ko bëre nag lépp. Boy Niang mën na lépp, waaye kenn ku nekk li ngay bëree. Xam nga ne moos Boy Niang ñi ko jàngal bëree. Ñun lu ñu neex la ñuy bëree.
Dëgg la.
Waaw, ñun lu ñu neex la ñuy bëree. Te tam ay cuune yorul bàyyi Boy Niang.
Dëgg la. Kon suba yow da nga digal Boy Niang mu dem bàyyi li mu doon def.
Maa ngi ci làmb ji.
Moo tax ma ne la dafa war a dem jëli Modou Lo.
Dama ne la ah. Làmb ji du ma ne da ngay ñëw rek jëli. Waaye su jëliwul ñu jëli. Te Boy Niang amul lu muy wut ragal, amul lu muy ragal ci Modou Lo.
Amul lu muy ragal.
Li ñuy wax lépp laa la wax nii, dañ koy xoxotal rek. Di wàññi kenn, waaye Boy Niang gaynde la. Waaw, xam naa ne gaynde la.
Dëgg la.
Waaw.
Bagaar, wàllu bagaar bi, kan moo si ëpp sens?
Wàllu bagaar bi. Wàllu bagaar bi am na foo xam ne nii Boy Niang moo fa man fuuf. Modou Lo.
Mooy fan?
Waaw. Xam naa ne li ma koy moytuloo rek. Modou Lo su defee ay jeu de chat. Waaye Boy Niang sax dem na ba xam na ko. Ay jeu de chat yooyu muy def di xuuxalaata pour nga def retrait tuuti rek mu ñëw. Boy Niang du ko ko may ndax mën na ko.
Mën na ko.
Te loolu rek mooy for Modou Lo. Ne la xaaxaa nga def retrait mu joxoo su ñëw. Waaw. Te Boy Niang xam na loolu.
Bu ñu bëree bëree suuf nag?
Suñu bëree bëree suuf. Boy Niang du ko may bëree suuf, yaakaar naa.
Du ko
Waaw, du ko may bëree suuf. Du ko may bëree suuf, xam naa ne tam ah su ko mayee bëre suuf nag moo may moo jaay combat bi. Te Boy Niang xam naa ne du may Modou Lo bëre suuf. Suñu jëm ca suuf tam xam naa ne moo ko cee njëkk.
Ku nekk téye ngemb.
Suñu téyee ngemb nag, foofu ngay gis bëre.
Foofu laay gis bëre.
Ndax parce que suñu téyee ngemb, Modou Lo wet lay joxe, te su joxee Boy Niang wet, ah, da nga gis loolu métti.
Boy Niang bu jëlee tànk Modou Lo?
Boy Niang su téyee tànk Modou Lo, Boy Niang soxlawul tànk Modou Lo.
Soxla woo?
Soxlawuñ ko.
Même bu la ko sexalee?
Suñ ko soxlaa, soxlawuñ ko. Ñun tànk Modou Lo, li Boy Niang war a def, foon ko rek jàll. Ndax parce que du foofu, du sit ba.
Foon ko.
Foon ko rek jàll, ndax loolu du sit ba.
Yow daal soxla woo tànk yi.
Luñ koy doyee? Boy Niang du dem di laali tànk Modou Lo. Waaw.
Lan nga soxla, lan nga soxla si moom ci kawam?
Bëre bi nag danañ laal ci suuf, waaye fa muy jeexee ca kaw lañ koy jàppee.
Laa ilaaha.
Waaw, loolu mooy bëre bi. Waaw.
Mais yow demoon nga ba war a bëre ak Modou Lo de, lan moo tax sa combat ak Modou Lo amul? Da nga bëre woon ak Balla Gaye.
Non, man damaa bëre rek bàyyi bëre, wax dëgg Yàlla ñëpp ndam kenn du ko ñëpp.
Non, sa jamono laa wax, yow Modou Lo, lan moo tax seen combat amul?
Non, bokkuñu catégorie. Ñun dañoo ñëw ah. Modou Lo ñoom ci poule deuxième classe bi lañ génne. Daal di dem nag. Léegi ñun tam nag booba ñu ngi baisse de forme. Nekkaat ci yeneen dynamique, ñoom comme boy yi rek. Ñëpp mbooloo dana ñëw comme ñoom boy yi, gis nga ko tey ñu ngi leen di boole xale yi. Li leen ko may mooy kan ay supporters.
Dëgg la.
Modou Lo foofu la jaar ba dem. Bokk ñun catégorie.
Dëgg la.
C'est-à-dire Balla Gaye génn.
Waaw.
Modou Lo génn.
Waaw.
Ñu daan ci mag ñi.
Waaw.
Ñu boole leen, ñu daal di dem.
Ñu daal dem. Ama Baldé bu muy ñàkk ci Modou Lo, lan nga si jàngat combat boobu?
Waaw, Ama Baldé dafa def benn erreur.
Waaw.
Dafa def erreur. Te loolu tam dana daal mbër. Waaw.
Waaw.
Dafa def erreur te loolu dana daal mbër. Te Modou Lo ku koy bàyyi.
Waaw.
Ah, ay cëfër cëfëram. Raam téew koo bëree. Waaw, loolu rek moo perte Ama Baldé, ndax parce que bi mu ko songee.
Waaw.
Def quatre appuis. Da ko waroon a naj ba pare ba Modou Lo di noyyi di jóg. Mu ambale ko nag man koo mboot. Waaye da koo naj ba pare. Yëkkati waale Modou Lo te jàpp fenn.
Dëgg la.
Te Modou Lo ku ko def mu daan la.
Ku ko def mu daan la.
Ndax parce que loolu day ay bëreem. Waaw.
Loolu Modou Lo bu ko defee contre Boy Niang, sa rëpp boobu.
Rëpp boobu.
Waaw.
Rëpp boobu su ko defee Boy Niang.
Waaw.
Boy Niang jàng na bëre.
Boy Niang.
Boy Niang jàng na bëre su rëppee. Boy Niang moom dana ko fa naj moom. Ba pare. Nit su rëppee ba pare da nga koy naj ba pare.
Waaw.
Bàyyi ko ba muy jóg.
Waaw.
Nga mën a def li ngay def.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ndax parce que def na ko ci Balla Gaye ba mu ne carax tànk ba.
Waaw.
Daf koo jox. Bàyyi ko ko cam langal ko ba mu tàmbale ba bëgg a centré, bëgg a teg seen mu pàdd ko génn ca.
Sànq da nga ne soxla woo tànk Boy Niang, tànk Modou Lo. Modou Lo bu jëlee tànk Boy Niang nag?
Modou Lo du jël ba tànk Boy Niang. Boy Niang, Modou Lo du jël tànk Boy Niang. Da nga naan Modou Lo ca ndigg Boy Niang la bëgg a dem. Waaye Modou Lo du jël tànk Waaw.
Ndigg Boy Niang boobu la bëgg.
Modou Lo li muy def lépp laa lay wax nii. Su ne laal moom tam tànk Boy Niang, da koy centré.
Da koy centré.
Da koy centré. Te foofa nag bokkuma fa Boy Niang. Waaw.
Loolu mun naa nekk ci biir combat bi.
Bañ a kaa, ndax ñoom ñaar ñëpp loolu la ñu am. Kenn bëreewul ci suuf. Su ca dóor mu daan amul.
Ndigg la ñuy bëree.
Su ca dóor mu daan amul. Ah. Loolu dong la ñuy bëree. Bëree ba ca kaw lay jege wàcc ci suuf.
Dóor mu daanu foo gisee?
Ñoom ñaar ñëpp. Te ci Boy Niang sax laa ko gën a gisee. Am na noo xam ne ni su ko Modou Lo defee, Boy Niang dëggal boppam.
Waaw.
Kenn ku ne ku jël sa uppercut morom da nga daanu.
Boy Niang mun na dóor Modou Lo mu daanu.
Waaw. Modou Lo ni mu mën a amee uppercut dóor Boy Niang mu daanu.
Waaw.
Boy Niang tam am na nu muy taxawee. Su ko defee Modou Lo mu daanu.
Sànq da nga wax ci biir wax ne Modou Lo ndigg Boy Niang la soxla.
Waaw.
Mais yow bëri nga combat bi.
Waaw, loolu mooy bëre bi. Gars yi dañuy wax rek.
Dañuy wax rek.
Modou Lo day ñëw rek.
Waaw.
Waaye day xaañ Boy Niang. Ndax foofu dong la ko mën a daane. Te Boy Niang du ko ko may.
Du ko may.
Du ko ko may.
Boy Niang ban heure la mën a def ba Modou Lo daan ko?
Mooy loolu rek.
Loolu rek.
Waaw. Modou Lo gëdd ko, gëddaat ko.
Waaw.
Ah. Waaw, waaye xanaa nag jàmm na, jàng na sax ay laa lay wax nii. Ah, retrait ba pare tegal arrêt gauche.
Arrêt gauche.
Arrêt gauche rek.
Arrêt gauche.
Su ne tak tak mu tegal ko arrêt gauche.
Waaw.
Su ne tekk mu dem ca moom. Loolu mooy bëre bi. Te loolu la war a bëre suba.
Kan mooy sa favori?
Kan?
Kan mooy sa favori? Boo dindee far bi.
Ah?
Boo dindee far bi, kan mooy sa favori?
Non, ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañ.
Waaw.
Waaye Modou Lo day ndaanaan la.
Day ndaanaan.
Waaw. Waaye Boy Niang fekk si na ko. Xam nga tam tey ki def ay jéego ci làmb.
Waaw.
Bëre ñi nga xam ne ñoo gënoon a ës.
Waaw.
Mu am cay ndam.
Waaw.
Modou Lo dama naa ko félicitation.
Waaw.
Waaye nag xale màgg na.
Xale màgg na.
Waaw, xale màgg na.
Mais ñu bëri nee nañu combat mun naa yàgg, mun naa jeexe avertissement, mun naa nul.
Non, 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 non.
D'accord nga si?
Non, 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 non.
D'accord aussi.
Combat bu toll nii du jeexe avertissement. Bëre dina am. Ndax Modou Lo day bëre.
Waaw.
Te tey fu mu nekk laa wax ne Boy Niang dana ko fekk.
Dina ko fekk.
Mooy yoon. Mooy yoon.
Mooy yoon.
Moom mi bëgg. Ah, dafa war a andi, njëkk a andi safara su saf sap. Loolu mooy yoon.
Boy Niang dafa war a andi.
Bañ a kaa su ñu nee pire laa lay wax nii. Dafa war a andi safara saf sap. Bala ko ko Modou Lo andi. Waaw, ndax Modou Lo ku koy déglu. Ah, mu daan la, ndax parce que mënut a bëree. Dafa xam bëree.
Merci mon frère.
Jërëjëf.
Le phénomène de Pikine Mbooloo.
Jërëjëf Kane.
Iba
Jërëjëf Iba Kane, maa ngi nuyu Sénégal yëpp.
Étoile bi rek laa xam ne sama waay tekki na ngemb.
Waaw.
Oh, l'étoile.
waaye nag ñoo ngi félicité tam Modou Lo.
Waaw.
Jaaraama moom.
Waaw.
Parce que dama naan tey Modou Lo su doon song direct.
Waaw.
Mbër yëpp laa la wax ne dana leen daan. Waaw, ndax parce que dafa bëgg li muy def.
Dafa bëgg lu muy
Ñu nag ay sportif lañu. Iba Kane maa ngi moom ay gaañ lañu.
Dëgg la.
Waaye nee naa ko tey du neex, suba du neex.
Ndeysaan.
Tey moom nañu bàyyee rek.
Mais noo gisee carrière Balla Gaye?
Non, Balla Gaye day liggéeyaat rek.
Day liggéeyaat.
Mbër yàgg naa jaar ci ay tolof tolof.
Waaw.
Waaye nag gannaaw ba léegi, tolof tolof bi gën a ban mooy que ne say supporter jéppi la. Say si amatoo ay supporter. Su keroogee da ngay bàyyi lamb.
Waaw.
Waaye tey Balla Gaye àggagul foofu.
Waaw.
Te tam su liggéeyaatee ñii ci kanam mën na cee defaat ay jéego yu baax.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag loolu li koy maye mooy que ne récupérer ak liggéey. Waaw, ak paratam bàyyiwaat sa bopp.
Ñu ngi wax Siteu Balla Gaye, ànd nga si?
Ah.
Siteu Balla Gaye, ñu ngi koy coow.
Ah, lu tax duñ ci ànd?
D'accord nga combat boobu?
Lu tax duñ ci ànd?
Si kan la gën a dangereux combat boobu bu taxawee?
Kan? Kan?
Bu taxawee, si kan la gën a dangereux?
Non, c'est-à-dire kii day maye chance rek.
Waaw.
Kii def na ay jéego.
Waaw.
Siteu def na ay jéego.
Waaw.
Te tam làmb, li amateur yi bëgg la supporter bi.
Waaw.
Man bu njëkk ba may bëree, xam nga kii mooy sama kaddu.
Waaw.
Li amateur yi bëgg la mbër mi war a bëgg.
Waaw. Ah.
Amateur yi bëgg, mu am poosam.
Ah. Si la ñu bëggee woon Balla Gaye 2, Boy Seye 2. Mais combat boobu, mais boo koy fàttaliku léegi.
Waaw, xam nga combat boobu.
Waaw.
Damaa daan Balla Diouf.
Waaw.
Di dem Louga.
Waaw.
Gaston woo ma.
Ah.
Ci fin saison.
Waaw.
Ñu ne ma bu ko jël.
Waaw.
Ah, 25 booba yëkk ni la Tapha Gueye.
Waaw.
Man leen dama koy jël.
Da koy jël.
Balla Gaye su ma ko jëlee danaa dem, su ma ko jëlul man danaa dem.
Wallaahi.
Te liñ ma fay mosuñu ma ko fay, kon nag dinaa ko bëre.
Dëgg la, ñaata lañ la fay?
Waaw, lu am Bari woon na.
Ay millions. Bari woon na.
Waaw.
War na ay 20 millions, 25.
Non, bari woon na daal. Te ay jamono daal.
Ah.
Ah, baaxoon na.
Baaxoon.
Ñoo ngi félicité, ñoo ngi seetaan suñu baay Gaston.
Waaw.
Boobu ba léegi ak suñu rak Makan.
Nettali ma combat boobu.
Waaw.
Combat yoog Balla Gaye.
Ah.
Nettali ma ko.
Non, Balla Gaye nag combat bi cat moo ci dugg.
Cat.
Ndax cat moo ci dugg, ndax parce que booba dañoo ñëw ba dernier réglage yi.
Waaw. Waaw.
Ñu war a ñu dernier combat bi ñu war a sëgg.
Waaw.
May dem di dugg ci biir géew bi, Yàlla jiy taw.
Muy taw.
Waaw, ba may daw di dugg ci géew bi, Yékini tam di dëkkanteeg man di dugg ci géew bi. Ñu ne ma bul dugg, mbër mu nag lu mu bi ma génnee rek échauffement di génnaat.
Waaw.
Di daw ci sama cumikaay, ci laa tarxiis.
Nga tarxiisee daanu.
Ci laa tarxiisee daanu jël bu mag. Léegi ma am problème mu ndëgg.
Aha.
Bi ma ci amee problème ndigg tam, gars yi ne ma ñu ma ne leen damay bëre, waaye bi ma daanoo keroog laa lay wax ni mu gisatuma, ay biddiw laa doon gis, waaye sama yaram tàng rek ma ne Balla Gaye dama koy daan.
Ay vidéo nga doon gis.
Waaw, ndax parce que soo daanoo sa bopp dal, ah, da ngay miir. Booba sama ndigg li tam ma am ci problème.
Waaw.
Waaye tàngaayu tax gars yi ne ma gaañoo, ma ne leen gaañoo ma damay dem bëre. Loolu tam Balla Gaye bi ma ko centré.
Waaw.
Ba butuloo ba koy wër ndooma mu génneewaat ma.
Waaw.
Daal di mbot.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, dama bloqué ba pare.
Aha.
Daal di mbot. Te tam Balla Gaye xama tam booba tam dafa nekk ak ay champion.
Daal di mbot.
Booba ñun li ñuy contact dafa bari.
Waaw.
Ndax parce que dañuy tàmbalee 3 heures ba 4 heures, léegi nag mbëri dañu contactul.
Dam ko doon dam la ko doon fekk.
Te nag foofu la ñuy toll.
Dam la doon fekk foofu.
Waaw, yow.
Ngay contact. Di contact. Di contact. Ba ñu taal lamp yi.
Waaw, loolu am na. Dañu am contact ba 18 heures, 19 heures.
Ah. Waaw.
Ñu jógaat, léeg-léeg sax ñu demaat reer ba pare.
Ah.
Contactaat sa demaat géej di contact.
Contactaat.
Ñun xamuñu nu ay buddi wenn contact rek lañ xam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, loolu am na.
Jërëjëf.
Jërëjëf Iba.
Billaay kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Dama kontaan.
Maa la gën a kontaan.
Yàlla xam na ne bi mu la gisee xam ne dama daw longu la parce que dama kontaan.
Jërëjëf, yow maa la gën a kontaan. Waaye
Champion nga. Ndaanaan nga. Bërekat nga.
Yow tam Oui, jërëjëf.
Jàmbaar nga. Barki sëñ Babacar Sy.
Jërëjëf.
Le mbër a ngi nii. Le Boy Seye 2.
Jërëjëf, kontaan Jërëjëf.
Le phénomène de Pikine mbooloo.
Jërëjëf, kontaan naa.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin, amiin.
Jërëjëf mon frère.
Amiin yaa rabbal.
Merci.
Kontaan.